Wa min madarrati laini, bokk na ci lori kañu rëbbu, aydan ba tey, axzaahu, yàlla na ko dollee gàcceel, baaxin aji des, yu diimu kook dana saxal lii ñeel ma faydan ak bëbbu wala baawaanuk may, saddul muridina, dëdduloo taalibe yi, xanit taallumi, walis xamlu, li wajhi rabbina, ngir jëmmi sunu boroom, al alimi, ki aji xam, al alami, ka gën a xam. Fa kullu man, képp koo xam ne dayyaxa, sànk na, ilman, xam, bi sunna nin, ci ay sunna, wa bi faraida, ak ci ay farata, wa yarta jiite mu yaakaar almina na xéewal ya, fa huwa, moom kookee, du dalaali, boroomuk réer la, wal idlaali, akuk réeral. Jasaauhu, ak payam, intiqaamu zil jalaali, mooy fayantoob boroom màgg ga. Ne bokk na ci lori seytaane, yal na ko Yàlla dollee gàcceel faw. Seytaane moomu bokk na ci loram fexe gim fexe ba dadduloo taalibe yi farlu ci xam seeni farata ak seeni sunna. Ndax li farata ci xam-xam mooy rek xàmmee sunna ak farata, maanaam xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koo sant jaam bi mu fexe ba xam ko bañ caa tañaxu. Gannaaw ba nag lépp lu mu toll ci dundam rek bala caa dugg, bu ko xamut mu laaj ko ku xam te maandu, lu mu ko ca wax mu jàpp ko. Mu ne nag bokk na ci yàq-yàq seytaane ki loram fexe gim fexe ba taalibe yi wan gannaaw xam lañ war a xam ci seen mbirum diine. Ndax mu ne ku sàggane xàmmee farata ak sunna, defe ne bu ëllëgee da nga am dara ci sa boroom, xamal ne kon danga réer tey réeral, danga sànku tey sànk ñeneen. Ku mel noonu ne séentu bu ëllëgee Yàlla fayantoo ci moom fayantoogu méttee métti, nga xam ne fayantoogu métti googee mooy doon payam. Li ci ëpp xam-xamu baatin moom Yàlla dana jekki-jekki xamal ko boroom xol yu set yu leer yi, waaye nag xam-xamu ndigal ak tere muy xam-xamu shariha nii rek moom li ci ëpp jaam bi da koy xam lu njëkk door koo xam. Teewul nag am na ñu Yàlla jekki-jekki xamal leen te jànguñu, jaariwuñ ci jàng, waaye loolu nag ay benn benn yu néew la. Fexe daal ba xam na ngay jaamoo Yàlla, xàmmee sunna ak farata, bañ a tañaxu rek noonu mënta ñàkk, te it mel na ne jafewut. Moo tax mu ne nag képp koo xam ne sàggane na xàmmee farata ak sunna, na xam ne dafa réer te yóbbaale ñeneen ca réer ga, dafa sànku tey sànkaale ñeneen, te nay séentu bu ëllëgee Yàlla fayu ci moom fayu gu méttee métti muy payam. Dane nag seytaane ci boppam ci ay yàqam ak lorom ci la fexee ba taalibe yi wan gannaaw xàmmee seeni farataak seeni sunna, defe ne fexe ba xàmmee farataak sunna du dara, amul njariñ. Wa min mawaahibi rasulillahi, bokk na ci mayi yonante Yàlla ba alayhi, Yàlla na doole nekk ci moom, taslimal xali yaari musali Yàlla mi aji kawe al ilahi kay buur, an laa yesaala mu bañ a deñ zikruhu alquraanam ji mu rattalan di lu ñuy jàng li rafihi ba ci ak yëkkateem, man lam yu rattil koo xam ne nanguwu koo jàng rooti la kon ba ma xiif ko. Bokk na ci may Yàlla ma yonante bi sàmmal ko alquraanam ji mu sax fi faw ñu di ko jàng di ko jëfe.
Nga xam ne sax ci di jàng alquran ak di ko jëfe tegtal la ci ku nar a jëm ca kërug texe ga. Nde koo xam ne da koy wan gannaaw, du ko nangoo jàng, du ko nangoo jëfe, dañ koy bëmax rek muy ca safaan ba, muy sawara. Mu ne nag bokk na ci li Yàlla ma yonante bi sàmmal ko alquraanam ji, faaw rek am ñu ci sax ci gëm koog jàng koog jëfe ko ba bam koy soob moom Yàlla mu yëkkati ko. Li fekk booba rek faaw Yàlla y may ñenn ci ay jaamam ñu sax ci gëm alquran ak di ko jàng ak di ko jëfe ak di ca teete ñeneen. Wa min hajaib ibni Abdillahi, bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi ja, salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamillahi ànd ak jàmm Yàlla, baaxin aji des, abaa akok leeral na ardaxoo suufam si bil awliyaa ci ay waliyu ilal qiyaamati ba bis penc, ilal qiyaamati ba bis penc. Wa kullun te kenn ku ci ne waliya méngoo na, maanaam féetewoo na sunnatahoo sunnaam si, wasaanaha te mu ñoŋal ko, mooy te mu aar ko, an bidaa in wëlis ay bidaa. Bokk na ca tabshiruhoo bégalam ga xadiimahoo liggéeykatam bi bi fas dax ci fas dax, xaral, leeralal, waxal ñépp dégg. Amarahoo digal na ko, salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom fil aali ci ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom bi an yuallima ci mu xamal yoonu Yàlla almuridiina taalibe ya wa man ak ka nga xam ne yaqbalu dana nangu minhu ci moom an nusxa laabire ga min ahli zamani ci ñoñ jamono. Wa annahu ak naka moom aw salahoo àggale na ko li rabbihi jëm ci boroomam xan taxliyatin ci gannaaw ak rekki, maanaam ci gannaaw ba mu ko tàggaleeg lépp lu Yàlla taamuwul ci moom, mubashiran muy aji bégal ko bi taxliyatin ci takkaayale ko lépp nga neel. Bokk na ci kiimtaani yonante bi. Yonante bi nag ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamee ne suufam sii du ko bàyyi muy lëndëm ci kéefar ak mooy faaw rek bu yonante bi demee dana fi di indi ay wàllu yoo xam ne ku dem sa moroom dikk ñuy leeral suuf si ci gëm ak topp. Yàlla mi def loolu mi ngi koy ñaan mu dolli ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm yonante bi. Yonante boobu nga xam ne nag bokk na ci ay kiimtaanam rafaatale gam ma rafaatale la ko Yàlla ne woon fasda bima tu'mar wa axrid anil mushrikin. La ko Yàlla ne woon leeral li ma la yónni, waxal ne maa la yónni, yaay sama ndaw ci kaw suuf, ku la topp topp na ma, ku la wan gannaaw wan na ma gannaaw. Loolee Yàlla waxoon yonante bi nee na man mii yonante bi dama ko rafaatele. Yonante bi dama ne Yàlla xamal na la li nekk ci xoli doomi aadama yi, nañ ñëw ci yow nga tegtal leen nañu def ba ma nekk seen boroom taxe faaw am ngërëm faaw. Ne daa bokk ci kiimtaani yonante bi mu wax ma lii ba noppi ne ma wax ko ñépp di dégg, na ñépp xam ne yaay sama liggéeykat, Yàllaal taxawal ci kaw suuf, xamal la li nekk ci xoli jaam ñi, woo leen ñu ñëw, ku ci nekk nga tegtal ko na muy def ba ma nekk boroomam.